Mais fa la yem. Buñ paree sax
Dinañ setal ko ñi, dinañ ko peinture.
Dinañ ko peinture buñ paree, mais ca jubilé buñ ko salteelee noonu lañ koy bàyyi. En fait, c'est pour un moment bien déterminé. Léegi nag, Pape Cheikh wax na, c'est culturel, maanaam dafa am loo xam ni c'est dafa gën na sori. Li ñuy wax, gis nga, am réew pour mu développer, jàmbaar du ay yi ñuy wax nii de, loi yi ñuy voté nii. Buñ paree, am na ko xam ne fa mu toog, xam la lay xalaat. Nu ma koy contourner.
Waaye.
Wala amaana di nga gis ko voté ko xam ne day jàpp ni loi bi moom concerné wu ko.
Concerné ko.
En fait, foofu lañ nekk, parce que Sénégal dañuy débat ci loo xam ne pour man war nañ ko dépasser bu yàgg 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 yàgg. Parce que man d'accord naa, nit mun nga sax ànd ak moom, faral ak moom, mais bu ñu xëyee ne rapport Cour des comptes wala rapport IGF a ko épinglé, xam loo ko war a wax, dama wuy ji te leeral ko, toog di ko xool.
Da ngay ñëw ci une yoor yoor bi mu tàkkalee société civile bi, ma gis sax ku mel ni ñoom Alioune Tine di ci tontu, jàpp ni li ñu wax moom wuute naag la réalité, ndax yoor yoor dafa ne ñoom daal ñooy protéger les pilleurs de la République.
Gis nga Pape, bu amee ay nit ñoo xam ni bokk nañ ci ñiy retardé décollage du Sénégal ba fi ñu toll nii, société civile boobu ci la bokk.
Ah oui.
Parce que dañuy défendre sax ay termes yoo xam ne damay jàpp ne soit dañ ko maîtriser wala dañoo nekk de mauvaise foi. Par exemple, quand j'entends doyen Alioune Tine buy défendre liberté d'expression, da ngay xam ni góor gi day jaale liberté d'expression ak anarchie. Am na loo xam ne anarchie la cim réew. Réew mi mosoo amul président bu fi ñi may taxaw ne bu kenn wax sa xalaat, mais waxin gi moom doyen non, ku fi wax lu jéggi baat dinañ la jaarale yoon. Te nag li ci gën a doy waar mooy li ma la waxoon sànq rek, loi yi yow pour ñeneen ñi la. Doyen Alioune Tine, page Facebook am, boo ci defee commentaire bu jéggi day da lay bloqué. Bu dee moom mën na la bloqué, amaana sax boobu moytu ngeen dem ci yoon, mais bu dee président, le premier ministre, dañ ñaan garaaw te ata jàmbaar kilifteef ak wor ma fan lañ koy dugal. Te nag réew mi, même sur le plan culturel, li ñu xam ci wor ma ci ko la féete ci wàllu kilifteef, est-ce que war ngaa waxee ak moom nenn ni fii ci réew mi? Même sa waajur bi nga dëkk ci kër gi mun na juum ba ñëpp xam ne daa juum, mais ñun liñ xam ci suñu éducation mais dafa am noo ko koy waxee. Léegi-léeg sax ñu ne la boo ci mënta am accès ci moom, demal ci koo xam ne frère am wala xaritam boo xam ni maase na ak moom, nga waxtaan ceeg moom pour mu wax ak góor gi. Ñun loolu lañ xam. Mais da ci am yoo xam ni liberté d'expression, démocratie, ay yooyu lañ lay wax. Mais attends, est-ce que jotul ñu redéfinir ko, xam mooy lan? Est-ce que liberté d'expression mooy d'accord ma ak Pape Cheikh si laa damaa war a taal sama live saaga ko? Est-ce que loolu mooy liberté d'expression?
Léegi ni ñu koy fajee, est-ce que mooy yoon bi? Boo jëlee Abdou Aziz Diop, tey la fanaan guddee bu njëkk ca prison bu Rebeuss pour injure. Est-ce que tout le temps ni ci justice di doxalee, loolu moo koy régler?
Xam nga, dafa am benn affaire bu ñuy wax naa la ko fi barki démb, dafa am ñenn cas yi du justice moo koy régler de, mais ministère de la santé moo koy régler. Problème santé mentale la.
Wala ministère des finances.
Waaw. Waaw kañ, ah waaw, yëpp la.
Laal poos yi.
Non, gis nga poche yooyu mooy yóbbu xel mu dem.
Banque la rek.
Gis nga retraite politique, toog naa fi di la ko wax ngay ree. Ata jiko jëba jubba namoon nan la. Non, Pape, du ay caaxaan de, du ay procureur moo koy réglé, mais ministre Ibrahima Sy na def liggéeyam. Wóor na Yàlla, Pape, dafa am ñu ñu war a tëj ci néeg, dafa leen test psychologique, doog leen a baax, dem leen wax. Bu test bi jaarul, nga ne ko ah diw, comme nag mënuñu laa génne ci réew mi, dama toog sa kër, média bu ci waxati, parce que am na ko xam warul wax ci pénc, même âge bu mënti am. Abdou Aziz Diop bi ngay wax nii dëgg la, wax dëgg Yàlla, góor gi war tox ci biti na mën a xoole nit di ko traité de mbaam. Lii nan nga koy layeele, nan nga koy layeele, nan ci koo xam ne xajul ci yow sax teg ci. Te nag dañu wax dëgg nag, Pape, nañ ko teg ñu waxtaanee ko rek, wax ji nga jéem koo solal sa bopp xool, wala nga toog ñu wax ko sa waajur, nga natt ko xool, parce que yére boo ko bëggee xam dëgg, jéem koo solal ku bokk ci yow. Léegi lan ngay traité ki de mbaam parce que bokk leen vision politique? Fii lañ toll. Koo xam ne dem nga ba nekk ministre conseil, di conseiller président, war ngaa toog di wax traité nit de mbaam parce que àndu leen, bokk leen vision politique, wala moo daanaka nga àndaloon. Kii, est-ce que justice ko war a faj wala hôpital psychiatrique? Parce que Pape, dafa am loo xam ne discours haineux la, ku mer, ku xolam di xañ ñooñu moo koy wax. Kooku day laaj ñu woo ci benn psychologue mu taaj la, xool ba xam yow effectivement li la metti, maanaam mu gëmloo ni li àdduna la, li la metti nii du dara, réew mi yemul ci yow.
Mais maanaam foog ñu gëmloo leen ko. Gis nga Pape, dafa am benn baat bu olof di wax, fi woon nit ñi nanga koo comprendre. Olof nee na ko aye wal sa moome.
Wal sa moome.
Dafa am ci lépp. Am na ñoo xam ne ba Abdoulaye daanoo lañ gëj a xam réew mu neex. Am na ñoo xam ne ci Macky Sall, am na koo xam ne entreprise am bi mu yor di ci liggéey, bi régime bi ñëwee lay doog a am yenn ma accès ci yenn marché yi, parce que la fi amoon bu njëkk yaa ma neex la woon, teguñu ko woon ci yoon, te moom daraan dox ci yoon. Bu souscrire, buñ laajee suufu taal, bu bañee joxe, ñu jël marché bi jox ko keneen. Jub jubal jubanti bii ñu fi indeekus néew ci moo tax mu xam lu entreprise prospère di mel. Su Macky Sall am na nit ñu jël mettre la clé sous la porte, am déet. Léegi la nga bëgg yow, àdduna bi ci yow la war a yem, dafa war a neex chaque jour. Te yow boo déggee yenn saa yi ñu wax, da nga mën a banal ma Sénégal dafa développé ci diggante bi te man yëguma ko woon. Voilà, comme si Sénégal mos naa jaar ci développement. Ñun Sénégal dégg nañ fi pays en voie de développement, pays émergent, te ñu ma dañ koy dégg de. Programme autosuffisance en riz en 2017 lañ ko waxoon, 2017 ba léegi nii, te ñu ngi ci 2026. Nañ ma wax ndax ceeb bi ñu bay doy na am doyul. Plan REVA fu mu mujjee? Goana fan la mujjee? Maanaam programme bu ne suli nañ ko fi de, taxul mu dox. Taux de chômage baa ngi explosé.
Gawaay naa de, yaakaar naa ci
yor 119 % sa dette.
Ñu ko mujj woyee.
119 %. Yaa ngi yor ci bor bu extraordinaire, di wax ay nooy lijjanti sa dette, déficit, foofu lañ toll. Say hôpital doyul, say tali baaxul, sa njàng baaxul, dara dox baaxul, dara. Ñun en fait lii bu doon course de vitesse la, gars yi ci ligne d'arrivée bi, ñun ñi ngi xaar avant marque préparé.
Non, ñun dañoo newul sax fa ñuy dawee.
Moom laa wax ni de, non, ñi ngi fa ñuy dawee ndax am réew la, xam nga am réew la. Mais Pape, gis nga Te nag te nag te Pape, même li gën a grave mooy ñun dañuy dem ba même li nga xam ne ñun
ñu ngi ci ginnaaw stade bi nii. xam ni ñee ngi comme ni ngay seetaanee bu ñuy waajal compétition, gars yi di def tirage au sort. Am na ñoo xam seen kër lañ koy seetaanee. Nekk Tirage au sort yi.
Waaw, qualifié wuñu. Waaw, léegi déedéet, mais xamuñu ñun sama problème Pape, ñun dem ñu ngi ci compétition bi de, mais ñu dañu dem di xeex suñu biir.
ñun foofu lañ ne.
Maanaam mi ngi mel ni ñun Norvège gi ñu war a dajeel, yàlla na demee noonu, ñu dem ba ci match bi, arbitre bi ni fër, ñun ñu yor bal bi di xeex suñu biir. Bu Pape Cheikh yore bal war a dem, man maa koy taakale, man mi bokkal équipe.
C'est li nga wax nii, transition bu nice nga ma jox.
Cameroun def na ko.
Parce que jox nga ma transition boo xam ne ma may ma ñëw laal ko. Yaa ngi wax lu am solo, dinaa ci ñëw. Mais Pape, d'abord, Abdou Aziz Diop jàngalekat la, formateur la.
Waaw, mais bettul kenn, ah, moom nii laa ko xamee de.
Ah.
Ah, nii la mel de. Man de, man dalal naa ko ci plateau, mais keroog ba muy dal ci famille Wade de, man damaa jógaat toogaat ne ko: mais l'outrancier de tes propos daf leen ni dindil bépp crédibilité. Donc moom noonu la mel, bul àndul ak yow, mais buy dal si yow xamul mesure daal. Mënoon nañ njort ne au fil des âges dina màgg ak yu mel noonu, dina ko dépasser, mais apparemment amélioré wul ci domaine boobu. Te li mu def, boo ko defee